Sous-préfet bu Dakar Plateau.
Tey ci altine gi nag wàcc na ci mbedd yi nga xamante ni mooy wër Ndakaaru fa. Tey jii nag yëkkati na fa képp kuy jaay wala ngay daal di toog di yalwaan foofee, yëkkati na la fa ak sax say marchandise. Moom sax bu ñu sukkandikoo ci ay kàddoom, mu ngay xamle ne ñooñee nga xamante ne dañuy jaay te jaay mi tegul benn yoon ci yoon, duñu leen jox benn këyit buy firndeel ne dinañ fa daal di ñëw.
Fu nit toog te kenn tegu la fa, amoo droit ay sommation, rawatina nag buntu hôpital, am ñu feebar, am ñuy dem, am ñuy dikk ci ay arrêt car ñi ay ñuy taxaw di fa def lu ñu war a def, loolu duñ ci am benn sentiment, ça il faut mu leer nañ.
Préfet bu Dakar nag yemul foofu nag, daal dinay addu jëmale ko ci jéye yi nga xamante ni jaaykat yi mën nañ ko faa indi.
Buntu hôpital, arrêt car, ñu fay taal juróom-ñeent juróom-ñeent 50 gaz ak juróom-ñeent yëpp di takkandoo ci arrêt bi, arrêt da nga fa di xaar bu amee explosion fan lañ jëm.
Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy jaay foofu ñoo nga mer ba futtu te di xamle ne nag foofee nga xamante ni moom mooy Dakar Plateau ak mbeddam, duñu fa jóge tey, duñu fa jóge ëllëg, ndax foofee kase la ñu mën a am pour daal di mën a dund.
Ñun nekk wax dëgg Yàlla lii lañ am te mënuñu fee jóge ndax bu ñoo def leneen lu neex suñu borom.
Comme mënul ñàkk jaaykat. Waaw, Dantec ba muy Dantec ba tey man 20 ans am naa ko fi di jaay. Xam nga ne kon mënul ñàkk jaaykat, toujours ci ramasse lañ dëkk ak dem ñëwaat.
Ginnaaw boobu nag gis nañ ne
Sous-préfet bu Dakar Plateau.
Moom mu ngi ci liggéey bi nga xamante ni mi président de la République sant na leen ko, maanaam ñu daal di aar Ndakaaru ba nga xamante ni calte dina fa daal di jóge, askan ba fay yeewoo dinañ am wér gi yaram ak cet bi nga xamante ni président de la République mu ngi koy sàkku ci ñoom.